Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret ñaan boo xam ne li ko tax a jóg mooy day sawarloo nit ki ci jaamu Yàlla. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day tàyyel ci jaamu Yàlla, léeg-léeg mu naan la: man day julli bëgg naa ko lool, xam naa ne lu war ab jullit la, waaye saxal ko mooma të. Moom daal damay commencé di julli ay fan yu néew ma bàyyiwaat ko. Kooku day mel ne tàyyel ci jaamu Yàlla dal na ko, te loolu seytaane ak i pexeem bokk na ci li koy waral. Ku bëgg nag Yàlla sawarloo ko ci jaamu Yàlla, mu am ci pastéef, am ci dogu way ci. Mbokk yi, secret bii nga xam ne moom lañu fas yéene indi tey baax na ci lool. Secret bi nag ñi ngi koy jëfandikoo diggante timis ak gee, diggante timis ak gee, muy ginnaaw bu nit ki sëlmalee ci jullik timis te jullik gee jotagul. Mi ngi jëfandikoo turu Yàlla wii di waarisu, yaa waarisu, yaa waarisu. Diggante timis ak gee daal nga fexe ba sell, nga toog jublu xibla, muy fi ñuy jublu bu ñuy julli, ngay wax yaa waarisu, yaa waarisu ba mat 1000 yoon. Yaa waarisu, yaa waarisu ba mat 1000 yoon, muy 1000 fois. Waaye fexeel ba booy commencé nga ubbee audu billahi min alshaytaani rrajim, bismillahi rrahmani rrahim, ngay wax yaa waarisu ba mat 1000 yoon, muy 1000 fois. Bu 1000 yi matee nga tëje allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen suura boo man wala bu la jubu ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dina la may kàttan ba nga sawar ci jaamu Yàlla, am ci passeef, dogu ci, way ci, incha allahu rabbi. Waaw mbokk yi, kon dañuy taxawandi fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yee gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.